Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a mottali ay kàddu ci waxi démb ja. Mottali kàddu mooy dolli ci ay leeral. Bu ñu ci jógee nag, teg wax ji ci suuf te jàll ci leneen. Ndax Yàlla dogal na man, alhamdulillahi rabbil alamin, yeewu naa ci jàmm, waaye fanaanuma ci. Àgg naa ci guddi gi waxtu woo xam ni sax dama mujj tiit ci sama bopp, ndax yëg ci sama xol mettit woo xam ne dafa mujj mu mel na daf may am nu may def. Heureusement ba ki nga xam ni kii moom moo ko sooke, heureusement ba ma soree moom. Dëgg la, xamuleen loolu ci sama nature, waaye nag sama nature du benn wirgo nag. Nit du benn couleur, nit ay facettes yu bari la, ay melokaan yu bari la. Bërëb ba nga xam ni fa la nekk, na nit ña di jëflanteeg moom noonu lay mel. Boo nekkee cim réew, nit ñi di wax jàmm, di def jàmm, di jëflante jàmm, faaw da ngay jëflanteeg ñoom noonu. Bu ñu yaroo, am teggin, am sutura, am xorma, noonu ngay jëflanteeg ñoom. Waaye amaana bu ma nekkoon ci bërëb boo xam ne bii nit ñi dañuy bëgg a doxal leneen, ah, du ma dem tëdd ca ker ga nag di wut jàmm de, déedéet. Am réew daal, ñéppay wutandoo jàmm mu soog a am. Kon sama nature, li ngeen tàmm ci man, parce que yéen da ngeen di ay nit ñu yiw. Sénégal am nit ñu yiw, ñu baax, ñoo xam ne ñi ñooñu dañuy doon royukaay, waaye dañuy doon fegukaay, maanaam ñoom dañ lay teree àgg fenn fii. Waaye nag taxul nga ne noonu nga mel, déedéet. Dafa am loo xam ne lii kuñ ko def da nga taxaw, da nga réagir, te moom laa def démb. Waxoon naa fi ne réew yenn yi mujj ci deret ju tuuru la leen taal dana wuuteeg liy taal Sénégal. Sénégal ragal naa ne wax a koy taal, wax. At yi yëpp yéen a ngi dégg nit ñi di wax, di wax, di wax. Boo demee ba ne lii sedd na rek, nga dégg loo xam ne lii fees na sa nopp. Réew mi nag fii mu àgg tey jii ci wax, ñépp yi waxandoo la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naan: iza duyiatil amaana fantaziri saa. Ñu ne ko: waaw, kayfa idaatuha ya Rasulullahi? Mu ne: iza usnida al amru ila gayri ahli fantaziri saa. Mu ne kóolute, saa yoo xamee ne sànq nañ ko cim réew, maanaam nit ñi nekkatuñ ci sécurité, muccuñ ci làmmiñ yi, muccuñ ci loxo yi, muccuñ ci bëtu nit ñi, muccuñ ci xelu nit ñi, muccuñ ci jëfi nit ñi, kenn ku ci ne di jëfe nu la neex, kóllëre dagg, lépp dagg. Nee na su boobaa ku yebu xaar mujjug jamono. Bu ñu demee, nee na tam ba nga xam ni jël nañu mbir dénk ko koo xam ni kii moomatu ko, moomu ko, maanaam yellul ci jëmmam. Ñu jël nit jox ko responsabilité bu moomul, jël nit jox ko cër bu mu moomul, jël nit bàyyi ko muy def lu yoonam, lu mu xam-xamam nekkul. Mooy lii ngeen di seen, mooy lii ngeen di seen. Bés bu xëyee suba da ngeen dégg ci télévision ku wax lu nit ñi taf seen gémmiñ, da ngeen dégg ci réseaux sociaux yi ku wax lu nit ñi taf seen gémmiñ, parce que nit ñi waxewuñu xam-xam, seen xol yeeg seen xalaat yi la ñuy waxee. 80% yi li may wax nag lu ma wér cëng la, parce que ñëpp laa déglu. Ñi ci ëpp seen bakkan la ñuy waxe te amuñu xam-xam, ñoo mën a yem. Moom mii démb bi mu génnee di wax lu gàtt-gàtt, tënk na boppam buum ñaar, benn contradiction bu simple. Nee na dañoo wëlbati ay waxam. Waaw, bu fekkee ne da nga ne dañoo wëlbati say wax ba yàgg nga ne nit a matul, waaw, ñaar yooyu ban moo ci am? Da ngaa mata di ba wax loo warul wax, wala dañoo wëlbati say wax?
Ay jaahil yu toog yor ay téere di firi di taf alquran mi gën a dangereux ngay firi di tafsir di. C'est pas une première. Lii nga xam ni moom la wax démb dafa egg àgg démb ci combaxtal ga rek, waaye mës na fi wax lu ne. Maye na fi doomu jàmbur ju amul ju kilifaam àndul ci sëy ba. Moom moomu moo ko wax nag, mi ngi ci internet bi, moo ko wax de. Wax na fii ne yomal xiyaamati bu ñu demee ca pénc ma kenn du la laaj dara lu dul ndax xam nga Abdou. Loolu yàggul, matul ay at, matul at. Wax na fii tamit ne xam na fa Omar Fouti nekk, marché ba mu nekk ca Inde di jaay. Waa kër Omar Fouti toog di ko déglu te kenn taxawul ne ko li nga wax du dëgg. Xanaa ka gën a tuuti ci kër Cheikh Omar Fouti, ka ca gën a tuuti am 15 at rek, waroon naa mën a génn ne ko waxoo dëgg. Ak a ñaaw kàddu gu ñaaw gu mu teg ci deru Omar Fouti, ñépp ne patt noppi. Kon nag comme ñi mi ngi wax kenn newu ko waxoo dëgg, day ñollax ndiku. Waaye nag trop c'est trop, trop c'est trop. Ñuy bot di konte ci xeet, di xasante nit ñi, di ŋàññante nit ñi. Ñun li ñu war Sénégal, yaakaar naa ko, mooy dugg ci suñu biir néeg yi di jooy. Ndax réew moo xam ne mii dañu wax ne am réewum jullit la, te jullit yi xamuñu seen diine ba ku ñëw nax leen ca diine ja. Dañoo waroon bés bu ñu gontee balaa tëdd jot nga dugg sa biir néeg di jooy ba suba. Looloo war. 80%, ma waxati ko, des Sénégalais jéemu ñoo xam seen diine, moo tax ku ñëw nax leen ci diine. 80% Sénégalais yi ŋàppaaral bëgge ba ku dikk nax leen ci seen alal. Lu ne ñu dugg ca lu seen yoon nekkul, ku ñëw nax la, buub la nga yor yóbbu. 80% réew moo xam ne mi ñàkk jom la ñuy jofe, ñàkk jom. Loo wax tey su ëllëgee nga weddi ko, loo wax suba su gannaaw subaa nga weddi ko, te doo ko yëgal sa yaram, parce que da nga naan waaw 3 fan la ko sénégalais yi di coow mu jeex. Nga naan in uridu illa al islaha. Islah mooy lan? Aaye boobu nga wax foofu du place am. Bu fekkoon ni islaax ngay wut, doo xas aw askan lëm réew moo xam ne mii ku mu neex ku mu naqari, sénégalais yi moom lu mu tuuti tuuti da nga leen di jox moom 30 à 40%, wolof yi 30 à 40%, aussi bien ci représentativité que ci yaatu gu wolof yaatu. Ñu ànd ak seeni mbokk mankaañ yeeg tukulóor yeeg joolaa yeeg séeréer yeeg njaago yeeg ñépp, ñu ànd ak ñoom ci biir cohésion. Kenn ku ci nekk takk fee jabar, kii takk fii jabar, nga taxaw di wax kàddu gu ñaawe nii ba pare naan baal naa ñépp. Yow ko da ngaa war a baalu nit ñi, baalu bu buuteeg bii ngay def nii di ñàkk-ñàkk lu jom. Naan wax ji li ko guddal li ko gàttal, warul woon a gudd bay gàtt. Mu naan alfitnatu naimatun, alfitnatu naimatun bi nit ñi di wax fii mooy place am, fii mooy place am. Ndax kuy def façon bi mooy yaa ngi fekk luy nelaw nga koy fëgg muy yeewu. Baatu shérif nag bi nit ñi jàpp brandir ko comme épée de Damoclès mu tiim nit ñi, alquran moo ko dàq. Alquran moo dàq baatu shérif. Inna akramakum indallahi, aaya bi dafay gudd ma wax ko. Ku gën a tedd ca Yàlla daal mooy ki ko gën a ragal. Ak koo mën a juddoo, ak ku mën di sa baay, ak ku mën di sa maam, ak koo mën a àndal, ak foo mën a jaar, ka la gën a ragal Yàlla moo la gën fa Yàlla, moo la gën fa Yàlla. Fuuf du seen du sa morom. Kon shérif laa, shérif laa. Su fekkee ne yow sa maam ji tax ngay ñu lay wax shérif, wala sa baay bi tax ñu lay wax shérif, yoon wa mu jaaroon jaaruloo fa, waxuma la ñàkk a doonati shérif, waaye ña doonul shérif sax lay gën. Parce que yow lañ doon xaar ci yow nga jaar ci ndono gu rafet, mel melokaan bu rafet boo xam ne bii ku la gis xelam dem ci sa maam wala sa maamaat. Waaye boo dikkee mel nu la neex ba pare naan shérif la, dangaa yeb nit ñi di leen fontoo, nit ñee la ko may. Waaye wolof yi nag ñoom lu leen waaye def baax na, ndax su fekkoon ne ñoom am nañu fulla ak fayda, fi foo wooteetu duñ la fa wuy si, kenn du la wuy si, kenn du la wuy si, parce que comme xas nga leen xas wu sincère nag bi nga koy wax ci sa biir xol nga ko jëlee.
Waxoo leen benn, waxoo leen ñaar, ñu ne déete waay nga xas nit ñu ñuul ñi, wax ne fu ñu nekk ci àddina ñoo fa gën a ñàkk fayda, gën faa ñàkk solo. Ba pare nag wutal ko nag ay seede ba tudd ci Alaaji Malik rahmatullah alayhi. Yow ku la mayoon temps bu yaatu nga wax lu ëpp loolu. Kon yow li nga doon wax mooy li sincère, te loolu nga jëkkoon a wax moo ëpp doole jéggalu gi ci man, parce que sa xalaat boobu, on peut tuer une personne mais on peut pas tuer sa pensée ou son opinion. Yow ku la rayoon tey loolu ngay deewaale ci sa biir xol, mooy wolof yi sàcc lañu, fenkat lañu, duñu niti dara, tekkiwuñu dara, réew mi amuñu fi représentativité. Loolu mooy sa wax, mooy sa xalaat. Xalaatuma ko nag. Dig yaa ngoogu ci tukki, ñu ngi xaar fii ak semaine, 10 fan fi weer da nga ñibbisi. Sénégalais yi nag maa ngi leen di déglu ba ngeen dégg ñu ne kii woo nañ ko, wala buñ ko woowee ndax am na suite. Du am suite parce que réew mi ci boppam moo nekkul ci ay loxo. Waaye nag da ngeen wax nit ñi, nit ñi xàmmee leen bu baax suñu dee ay nit. Mandargay naafiq nag amul bu saayir, xëy na illaa xëy na ngay gis muy wax lii tey, ëllëg mu wax la ca des, wala nga miin ko ci fen ak sos. Waaye Yàlla nee na: walaw nashaaw la araynaakahum fa la araftahum bi simihum wala taarifannahum fi laxni al qawli. Yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu ma neexoon naafiq yi dama leen di wutal mandargay zahir boo xam ne bii koo ci gis rek mandarga maa ngi ci kanamam wala ci jëmmam wala ci fenn foo xam ne fii soo ko gisee rek xam ne kii moom man naafiq la. Xikma nag, xikma ba nag ñàkk gaa def kooko moom day sori ci ay wax, waaye suñu borom nee na ko da nga leen xàmmee ci wax, nga leen di xàmmee. Dañuy wax di gàtt, di juum, di waxi njaaxum, waxi giraawaali, di wax lu taalum réew. Bu ñu waxee ren, su déwénee ñu weddi seen bopp te duñ ko yëg, di fen fen woo xam ne wii ku ko dégg mën koo dajjati. Nee na màndarga yooyu ngay xam ci naafiq. Kon ñépp daañu jëfur, daañu jëfur, daañu wax lu bokkut ak lañ daan wax. Li nekk ci vie privée nit ñi kenn amu ci soxla. Mbokk yi, ñun ay jullit lañu, dañoo war a amal suñu bopp sutura, amal ko suñuy mbokk, amal ko keneen ak keneen. La ñuy def di wax ak seen biir, seen vie privée, moom moomu dugguma ci lu muy wax ak lu muy def ca biir. Waaye lii nga xam ne daal moo ne wàtt ci penc mi moom di ñaawteef, su ma ci noppee dootuma dund. Ñu yemale fii kàddu gi ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.